Lu bare bari waroon na ko mën a firndeel. Démb nag li mu wutal mooy que ni yenn ci Sénégal yi, bien sûr, bu fekkente ne ak réussite jot na am ci concert de casserole bi, mu ngi symboliser bu baax a baax que ni Ousmane Sonko, yenn ci ay dénonciation yi nga xam ne mu ngi ko doon amal ni ki démb, est-ce que mën nañoo jàpp ne Sénégal yi donc véritablement ñoom tamit li ni mel dafa mel ni ay tànk la yoo xam ne àbb nañ ko ak moom, mooy wane que ne Macky Sall position mais doxalinam ci li nga xam ne mooy doxalinu réew mi nekk na lu bare bare loo xamante ni jot naa desandi, mais surtout bokk ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum élection législative yi nga xam ne ñu koy nam amal te yàggul dara amet. Est-ce que mënees na jàpp ne fu mu toll ni tembe ci démarche politique Macky Sall, il a de sérieux problèmes et de sérieux concurrents?
Aji.
Li may wax mooy si wàllum politique, je sais pas si il y a de sérieux concurrents, mais il faut savoir que ni les gens, ils sont fatigués. Ñi génn yëpp, yaakaar naa génn bi ñu génn pour casserole yi mooy dund bu cher bi. À chaque fois sénégalais yi boo leen tàllalee micro sax, loolu la ñuy wax, manifestation bi mooy dund bu cher bi. Donc c'est facile nit bu wootee rek ñu génn parce que ils sont au bout. Donc ça se voit que ni Macky, gars yi sonn nañ ci ni muy doxalee. Il faut que mu revoir ni nga xamante ni noonu lay defaree, surtout ci wàllum dund gi moom. Loolu moom c'est sûr.
Serigne Sarr dafa wax lu am solo ci commentaire yi. Nee na 20 heures jot, ñu ne dañ génne casserole yi tëgg, nga gis casserole yi ak marmite yi ak kubéer yi, ça veut dire que gars yi taalatuñ reer.
Si.
Waaw, c'est important aussi. 20 heures parce que heure boobu
C'est vrai.
Parce que cin li ngay taal reer moom mënoo ci génn di tëgg moom.
Waaw, c'est vrai.
Te loolu moo waral ñu génn sax.
Ajaratu.
Bon, je dis pas que ne peut-être ci côté politique bi mën na nekk loo xam ne nii mën na nekk benn pression ci moom, parce que bu ñu demee ba askan wi yëpp génn di ko wan ne ko nit ñi sonn nañu, li aji wax léegi, du Ousmane Sonko moo génne nit ñi au fait, parce que image bi nga xam ne moom a gën a marqué démb.
Moo leen woo de.
Waaw, moo leen woo, mais au fait woo na leen ci li ñu bëgg.
Bu leen woo woon, est-ce que dinañ génn?
Parce que
Gars yi dund bi yàgg na cher.
Mais Mais may na leen porte boo xam ne ñoom mën nañ jaar foofu pour wane li nga xam ne moom moo leen metti. Amaana ci kanam dinañ ci gën a yaatal ci li nga xam ne moom moo di buzz yi ma andi ak yeneen vidéo yoo xam ne gis nañ ay paa yu màgget génn ci mbedd bi yor ay bool pour wane ne que ñoom itam ci mbir mi la ñu bokk. Mais Aïssatou Diop Fall mi nga xam ne moo gënoon contre Ousmane Sonko, mosoo ko gis benn yoon mu toog ci plateau défendre ko.
Sa buzz nga nekk di wax ni.
Non, pas ci buzz bi. Donc damay ñëw ci côté politique bi ba tey.
Ah, ok.
Aspect politique.
Bu ñu demee ba gis Aïssatou Diop Fall boobu démb wax ne que moom mooy njëkk a génn pour génne ay boolam ñu tëgg parce que nit ñi sonn nañ, surtout ci côté dund gu cher gi. Moom nee na mosul ànd ak Sonko, mais idée bi ànd na ci ak moom ci population bi ñu génn à ce que ñoom ñu wax ci dund gu cher gi. Donc bu ñu demee ba lii am, ñu gis démb Sénégal, parce que du Dakar kese, Sénégal yëpp nit ñi génn yor seen ay bool, nga gis ay mères yu màgget, ay pa. Donc bu ñu génnee, man dama ne que politique génnew leen, mais comme li nga wax léegi rek, nit ñi sonn nañ surtout ci dund gi. Donc le fait que ñu yor bool ak kii nag kubéer yooyu dafa am benn dafay am lu muy symboliser quoi. Donc boo xoolee seen ay kàddu, à chaque fois bu ñu leen dékkee micro, lu ñuy wax kay mooy que ne Macky Sall, nit ñi sonn nañ ci dund gu cher gi. Donc man mënuma wax que ne mën na ko teg pression, mais mën na doon ci moom ab jàngat boo xam ne amaana que war na mën a xam fan lay teg tànkam, surtout ci li nga xam ne moom la desee 2 at yi nga xam ne moom la desee ci.
Mais li nga wax ne Aïssatou Diop Fall moom la wax, am na leneen man lu ma ci jàngat. Mooy que ne kon forme de xeex yi.
Forme de lutte bi.
Xeex yi suñ ko defaree, mën nañ gën a am plus de mbooloo.
Effectivement.
Par exemple man démb, xeexu démb bi, man dama ci adhéré. Faraluma Sonko, faraluma kenn, mais man damaa gëm liberté. Man pour man liberté daa war a am. Ku ne sañ a far fu la neex, ku ne sañ a wax sa xalaat. Léegi te du am ngaañ, du am forcé, du am brutalisé, du am dara. Moo tax bu démb bi man mu neex ma, même su fekkee faraluma ko, faraluma Macky tamit. Mais damaa bëgg rek ku nekk ñu bàyyi la ci jàmm ak salaam nga def li nga war a def. Léegi nag jàmm ñaar a koy dox, comme ay tamit ñaar a koy am, parce que pour ñu xeex, comme li olof yi wax, benn lam mënta yëngu. Babacar su ma bëggee xeex ak moom te Babacar xeexul, xeex du am. Bu ma bëggee jàmm tamit te Babacar bëggul jàmm, jàmm du mën a am. Maintenant nag bu fekkee ci situation bi tane mën naa am, ñu xool yeneen forme xeex, parce que pour man message Aïssatou Diop Fall bi loolu la, mooy que ne forme xeex bi bu ñu ko xoolee, man pare naa pour xeex.
En plus de ça, daf si yokk ne que amoon na si jamonoy Abdou Diouf, président Ablaye Wade defoon na ko, mais amul woon effet. Donc looloo taxoon mu doon lancer population bi message que ne na ñëpp génn ñu xeex li nga xam ne moom moo di dundu wu cher gi, comme ni nga ko waxee. Mi li méthode la boo xam ne war nañoo mën a xeex li ñu bëgg à ce que voilà président
Man li ma si kontaan mooy kenn gaañu.
Waaw.
Suñuy xaalis dem parce que dañuy fàttali ne lacrymogène yeeg yooyu suñu xaalis la.
Te yàggul, te
Carburant bi policiers yi di dem suñu xaalis la.
Ndox bi ñuy tëb di koy tàngal.
Waaw. Après ban moment lañ koy récupérer ci suñu poche? Est-ce que taxul dund gi di gën a seer de jour en jour?
Si.
Léegi nag forme yi suñ ko defee dinañ xeex, dinañu dégg ci dëkk bi la dëkk, dégg na wolof.
Dina seetaan télé yi, dinañu dégg te suñu lacrymogène du yàq suñu xaalis, suñuy doom duñu gaañu, ndaw ñi duñu dee.
Te yàggul, yàggul.
Mais À quelle fin, Ahmed, aussi? Parce que tamit Ousmane Sonko, yaakaar naa bu muy génn tam di wax génne leen casserole yi, boobu du woon lekk bu cher wala dund bu cher moo tax mu génn. Des fois tamit Voilà, c'est ça en fait.
Liste yi.
Des fois ñun population bi dañuy xaw a contredire suñu bopp benn côté, parce que ñun dañuy kaas bu nee génn leen, dañuy génn di si porox ndolo di kaas dund bu cher. Bu nee bu leen génn, kenn du génn kaasal sa bopp dund bu cher. Alors que ñun fi mu toll nii jamono ji métti na métti boo xam ne kenn waratul xaar benn leader di la génnal pour nga génn. Bu nekkee ñun dund bu cher rek moo ñu tax a jóg, yaakaar naa waruñu xaar ku ñu diriger. War nañ manifester ñun population bi, jël suñu initiative. Kenn waxu la nga sànni xeer wala nga xeex wala nga gaañ ba ay mootom di ci am, mais initiative yu ni mel, leneen ak leneen. Bu subaa nga génn, gisoon nañ fi gilet jaune yi, ñu ngi koy wax démb, ngeen def seen benn ful, ngeen seen pancarte rek, ça parle, jarul ngeen di wax, ngeen dénoncer li di dund bu cher bi. Yaakaar naa ne chaque fois boo leen koy def, kii di président de la République dina dem ba xam ne population bi dafa sonn. Mais à chaque fois tamit boo xaaree benn leader ne la génnal nga tàccu wala génnal nga dóor ay marmite pour moom intérêt bi nga xamante ne mooy intérêt personnel am, finalement tamit yow ki la war a dimbali wala njiit bi ñu njiite dinañ ne ñii regroupement bi mooy tax ñu jóg daal di wane seen bopp. Man bëgg naa beneen yoon population bi ñu jël suñu initiative bu bopp, génn tëgg yi ni man moom démb tëggu ma, génn tëgg yi bu ne kaay ñu génn ñu tëgg, parce que dund bi dafa cher wala lekk bi moo tax wala naan bi moo tax wala loyer bi moo tax, parce que am na père de famille yoo xamante ne ñu ngi liggéey ba weer bu dee, seen salaire loyer lañ koy fay, daw di uti lekk ak naan. Comme démb ni ñu ko waxee, gis nañ ñëpp génn gàddu seen ay marmite. Donc on voit que ni kër yu bëri toggatuñu reer. Sànq ñu ngi koy wax si biti, ñu bëri fast food la ñuy reere, ñi amul sax njëgu fast food ndeysaan ay fonde la ñuy reere wala ay cere. Am ñoo xamante sax dañuy naan ndox rek tëdd.
Man góof yow mooy bëgg a rey.
Góof.
Ah.
Yow kay yaa ngi wax li génne sa lex yi yow.
Bu bébé bi.
Waaw.
Ñu toggatuñu reer de.
Damay ñëw rek xooy ko, xam nga dafa gaaw préparation te damay sonnaat.
Ma
Ñëw rek xooy rek, yëngal rek, wis suukar rek, dóor.
Góof yo am na
Galax ndiku daal di dem.
Lekk yi kay naturel la, lii lekku góof yoon.
Góof yoo bi la.
Donc mu ngi noonu daal, waaye nañ bàyyi xel tamit ne démb immature ci ëppoon ak ñi nga xamante ne ma riirandoo la. Démb romb naa benn ful grand yow wóor naa ni samay moromu doom lañ si ça xale dañuy tëgg, xale la lañ xam si dëkk.
Mais n'empêche am na ñu ci génne waale peut-être li ne seen xol, parce que suñu ko ñun am na ay groupe lañ defoon, dañuy toog yor seen i bool di tëgg ne Macky dégage, dund gi seer na. Ce qui veut dire que ni bon, mën na nekk woote politique, mais am na ñu ci borox ndoolu ngir jàllale seen ay message.
Ay ca Babacar, ñu tëj ko jàll ba ca des.
Waaw, en vérité dama gis démb lu ma gëj a gis, parce que démb bi may ñëwi sama kër dama romb mag boo xam ne dafa am appel nam pour mën a dox. Ma romb ko ak ñaari kubéeru cin. Ma romb ci benn buntu kër boo xam ne gisuma fa sax benn xale bu taxaw, mais mag boo xam ne leer na ma ne minimum 60 ans wala 70 ans war na ko mën a am, muy góor ak jigéen, ñaari kër yoo xamante ni bokkul. Et même ci mbedd mi également, ku gàddu saagam, ma romb ma gis ko ak benn bool ak benn kudd bu mu téye, xaw ma ci biir saagam la ko dugaloon dem liggéey, xaw ma. Mais ça montre que la majeure partie des Sénégalais, on n'est plus arrivé à un stade où on peut dire que ni ay ndaw ñoo ñooy ne ci mbedd mi di défouler wala di def lu leen neex. Mais quoi que l'on puisse dire, il y a beaucoup de gens yoo xamante ni quel que soit l'appel qu'un politicien peut faire, ñoom comprendre nañ exactement que ni véritable message bi ñu war a passer, il va falloir que mu nekk une opportunité pour ñu dem. Parce que léegi Sénégal dañoo yegg ci stade boo xam ne Macky Sall, il ne comprend plus les questions de négociation, ça fait plus partie de lui, parce que c'est lui-même qui l'a dit. Ay je vois pas du rouge, ay du genre nangam ak nangam, il a déjà donné une réponse vis-à-vis acte yooyu. Nañ ko def ci jàmm ak salaam, moom bëggatu ko parce que soxlaatu ko. Parce que boo demee ba ni moi je vois pas du rouge, mooy système bi fi Ablaye Wade indi woon, ko am lu la métti na nga takk lu xonq wala nga def ay brassard nga wane ko, bëggatu ko. Les gens vont adopter d'autres formes yoo xamante ni mooy indiwaat une dénonciation wala une confrontation. Stade boobu la ñu yegg si nañ nag tey. Donc il faut s'attendre à tout, quel que soit nag atu yu mu war a mën a doon. Sànq Ahmed wax na ko, man ce que je peux dire mooy que ne les Sénégalais démb ñu bare bare comprendre nañ et ont adapté, parce que ñu bare bare démb boo leen déglu sax dañu naan ñoom système bii moo leen gënal, ñoom anam bii moo leen gënal. Donc tey poussé na leen ba ñu yegg sax ci violence, mais n'empêche ñoom seen jëm bopp bëgg nañ dellu si waat ci forme boo xam ne moom mooy gën que kenn ku ci nekk war ci mën a gis boppam. Donc waa lan la mooy manifestation nañ ko teg ci loo xamante ni c'est dans l'utilité de tous les Sénégalais, moom mooy nekk ci njariñu ku ci nekk ne war ci mën a gis boppam. Mais si ça peut être dans les comptes wala ci intérêt kenn, ça devient donc absurde. Te li jàpp naa ne peut-être que ñu bëree bëri ñoo ko doon pratiquer démb ci seen intérêt général bopp la woon, ndax pour dénoncer la woon.
Mais nañ respecté tamit consigne yi, ndax balcon la wala buntu kër, démb embouteillage si dëkk bi métti na torop ak seen ay
Non, mais loolu def mu nekk mu rëcc manifestation buñ ko wootee place de l'Obélisque sax, noo def dëkk bi dem embouteillage, kenn ñëpp duñ dem place de l'Obélisque.
Mais heureusement dégénéré wul aussi.
Ñaareelu ponk bi ñaar man naan Babacar yow mar naa de. Sa revue de presse moom day neex, mais loolu dong ko yàq.
Doo naan.
Énergie bi yëpp lay yóbbu.
Abdourahmane moo ñu war a gestu fii.
Ñu dem ci ñaareelu ponk bi, Ahmed.